Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen baal àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu baal ñu. Comme niñ ko baaxee defoo rek, xañ na waxtu bi day gàtt, moo tax yu ci bëree bëri buñ bëggee mu complet dañuy def ajuma bu ñëw rek, fuñ ci yemoon rek ñu jéem a continuer tuuti. Comme que thème bi ñu jëloon àggagut, bëggoon nañoo waxtaan tey ci li nga xam ne mooy xalaaxa wala mooy relation bi nga xam ne war naa am diggante wayjur ak doomam ak yi nga xamante ne bi moom la ko ci diine teg, mooy yar baak lu ci aju. Waaye balaa loolu rek am na yu am importance yoo xam ne tàmbali woon nañ ko, mu nekk lu ñu war a mën a continuer tuuti ndax nit ñi mën cee jariñuwaale. Mooy lu mel ne par exemple yi ñu doon wax ci yi ñuy tere ci jumaa ci àjjuma wala yu mel noonu. Bokk na ci bu fekkente ne bi ne dangaa doon koo xamante ne bi ne dangaa baaxoo def nawaafil yi nga xam ne moom mooy naafile yi nga xamante ne bi ne diine dañu ko teguñu ko sax ci lu nekk farata, waaye daf ñu koy conseillé ba mu nekk loo xam ne ñu bari dañoo jàpp ne farata daanaka, mooy ñeenti raaka yi ngay def avant tisbaar ak après tisbaar ak avant takusaan ak yu mel noonu. Bu fekkee dangaa doon ko ko baaxoo def, bu dee jullit àjjuma la, liñ ci sopp ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy buñ jullee àjjuma ba pare nga bàyyi ba àgg sa kër doo ko def, nga bañ koo defee ci biir jumaa ji. Noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Waaye bokk na ci ba tey yiñ ciy tere mooy ku mel ne koo xam ne da ngay julli di foq ay baaraam, di foq ay baaraam ci biir julli, dañ koy tere. Jëf la joo xamante bi ne boo demee ci Muxaddamatul Insiya wala ci Risaala danaan la dañ koo sip, makruh la. Yaakaar naa sax Laxdari sax yaakaar naa andi na ko, bokk na ci téere yi ko andi. Waaye bokk na ci ba tey yi ñu doon lim keroog yi nga xamante ne bi ne ba tey mooy ajuma bi jàll waxtu xatoon na lool, mooy li nga xamante ne bii ne jullit bi war na koo mën a def tam jëriñ ko àdduna ak alaxira ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay ahadisam mu conseil ñu koy def. Bokk na ci am ñaari baat yoo xamante ne bi ñu koy wax ci hadis bi def ne kalimataani xafifataani fi lisaani wa saqilataani fi mizaan. Am na ñaari baat yoo xamante ne bii ne day yu woyof toll la ci seen làmmiñ su ngeen koy wax, waaye yu dis gan la ci bu yowmal xiyaamatul akbar ñëwee bu ñuy peese say jëf. Ñaari baat yooyu mooy subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ci ba ci conseil sax naan bu ngeen xamoon li ci nekk de du ngeen tàqalikoo ak di ko def. Waaye kon mbokk yi, buñ bëggee ñëw tey ci li nga xam ne moom lañ bëgg waxtaane dëgg-dëgg nag, mooy relation bi nga xamante ne bi ne am na diggante waajur ak i doomam. Am na ñu mas a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko laaj naan ko daa am ku mas am doom ñëw andi ko, daan ne ko sama doom ji dama bëggoon nga yaral ma ko te da doon doog a juddu. Yonent bi ne ko dangaa yéex a ñëw, li tax nga yéex a ñëw mooy ba nga koy wutal waajur wu jigéen nga waroon teel a ñëw ñu wutal la waajur, ñu wutal ko waajur wu jigéen. Kon maanaam bokk na ci àq yi nga xamante ne bii ne doom ji am na ko ci waajur wi, mooy waajur wu jigéen ba nga xam ne danga ko koy tànnal. Waaye bokk na ci ba tey mooy lu mel ne yar ba nga xam ne danga ko war a yar, waaye dëkkal ba nga xam ne danga ko war a dëkkal, ak xam diine ga nga xam ne danga ko war a xamal diine ba bu ëllëgee yawmal xiyaamatul akbar mu bañ a la yow di la yey. Ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ku ne xam na ne mooy gën gi mindeef, waaye ku ne xam na ne wàccoo naa ñun ci lépp loo xam ne waroon nañu ko jàngal. Waaye am na bis mu wax benn saxaabi yi ne ko damaa bëggoon nga ngeen jàngal ma alxuraan ma xool li muy saf bu ko nit di jàng. Ba ko nit di jàng, ba ko saxaabi bi di jàng ba ak ci aaya bi nga xam ne danaan ko bu yowmal xiyaamatul akbar di ñëwee dinañ woo mbooleem yonente yépp, waaye dinañ la woo yow nag nga seedeel ñi nga xam ne yónni woon nañ ci yéen. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko ne taxawal doy na, daal di tàmbali di tuur ay xéewal ak yu demee noonu ngir maanaam responsabilité bi nga xam ne rëy na rëy ci moom, moom mi nga xam ne mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag responsabilité boobu nag mooy tolloo bi nga xam ne am nañ ko ci suñuy doom wala yu mel noonu, wala ñi nga xamante ni bii ne rek ñun wali yu lañ ci ñoom, mooy maanaam koo xamante ni bii ne yaa ko yilif. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Képp ci yéen de na nga xam ne ab sàmm nga, waaye nag sàmm bu nekk danañ ko laaj sa la muy sàmm lu mu doon. Te yawmal xiyaamatul akbar wax nañ ci borom xam-xam yi wax nañ ne da nga gis baay buy bëgg a dugg, doom ji bëgg a dugg sawara, Waaye day wax baay, day wax Yàlla borom subhanahu wa taala ne ko du ma dugg lu dul ne sama baay bi dafa dugg ba pare, maa ngi moom ñoo ànd dugg. Moo tax ci alxuraanu karim ñu naan la bis la boo xamante ne bii ne kat maanaam nit ki day daw ay waajuram, nit ki day daw ay doomam ak i waajuram. Moo tax Yàlla borom subhanahu wa taala ci alxuraan mu ñuy wax daan nañu seen doom yi de ak seen alal ji ngeen di wër, na ngeen xam ne fitna la ci yéen, na ngeen xam ne fitna la ci yéen. Kon loolu mu doon rapport bu am solo boo xamante ne bii ne dëkk bi ñu nekk xaw naa compliqué na fi lool, nga yar sa njaboot xaj na ci na nga ko bëggee ci diine, waaye rek doonu lu xamante ne bii ne mission impossible lañ koy wooyee, nekku ko. Ndax nekku ko mooy ay nit a nga ko fii def te ñu ngi koy réussir. Kon li am solo mooy fépp foo nekk rek nga nekk fa doxee doxinu diine, su boobaa say doom danañ gis ci yow doxin woowa. Waaye boo leen koy jàngal, ndax dañuy wax ci diine ne Alxuraan karim dafa ñuy wax ne ñu ndax da ngay conseiller nit ñi ñu jub alors que yow juboo. Alxuraan karim moo ñu koy wax, maanaam bul fàtte sa bopp te lépp looy def rek dañ caa war a nekk référence. Kon sa doom boo bëggee mu jub wala mu tegu ci yoon wi nga xamante ni moom la borom bi subhanahu wa taala mu tegu ca, bëgg mu tegu ca, da nga ko cay jiitu. Ndaxte boo ñu dañ naan li wolof yi di wax naan booy baykat da ngay tàmbalee sa wewu tànk. Te yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ku ne xam na ne moo ñu gën ñëpp, te alquran daf ne ko walaw kunta faddan xalizal xalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum. Bu fekkoonte ne bi dangaa nekk ku ñàng wala ku naqari deret de, ñoom ñii topp la, ñoom saxaaba yi ak sa waa kër yi danañ la sori, waaye du ñu ànd ak yow. Te yonent bi ku ne xam ne ku ne d'accord ne mooy gën gi mindeef, waaye yonent bi waaye borom bi subhanahu wa taala daf koy teel a prévenir ne ko kat nit boo ko bëggee yar wala nit boo ko bëggee woo ci la nga nekk, da ngay doon ku lewet, waaye da ngay doon koo xamante ni bii loola yaa cay jiitu, nekk ca référence. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci ay ahadisam ak ci am njàngaleem mu naan ñu xayrukum xayrukum li ahlihi, ki gën ci yéen de mooy ki nga xam ne moo gën ci yéen ci ay njabootam. Gën ci yéen ci ay njabootam nag mënta weesu maanaam yar ba nga xam ne mooy yarub diine, nga yar ko ca teg ko ca te farlu ci lool. Ci xam ne li ma doon wax léegi rek mooy dëkk bii xaw naa compliqué, waaye compliqué wut, ndax mbir moom loo gis lu nekk lu mën a nekk la te nit ñaa ngi koy def. Kon li am solo mooy ab jullit surtout, waaye buñ ne tamit ngay taalibe Sëriñ Tuubaa teg ca, dangaa war a doon koo xamante ni dara warul laa jaaxal, dangaa war a xam ne loolu song rek mën nga koo daan. Ndaxte ki nga xam ne mooy suñu référence, ku ne gis na lim liggéey ci diine la ko ko may, lu ko ko may mooy Pastef bu rëy bu mu am ci borom bi subhanahu wa taala, waaye maanaam détermination bu mu am moo ko may lim am tey jii mu mën koo am fépp. Moo tax nga xam ne la am solo mooy nga nekk ca te bañ caa jóg. Ndax sëriñ bi day wax ci am njàngaleem naan ne man xara al baaba walajja walaj, ci Nahjul Xadaa al dañuy koy wax, mu ne képp ci yéen de koo xamante ni ne fëgg na ab buntu, bu fa saxee buntu ba dana ubbeeku. Loolu mooy maanaam nga am pas-pas ci li ngay def, am ci détermination, waaye am ci yaakaar. Mooy xadis bi ma fa doon wax fan yee daan ne borom subhanahu wa taala dafay wax ci xadis lu xudsi daan ne inni ala zanni abdi aw kama xaala falyazunn biya ma shaa. Man de maa ngi ci li jaam bi di am njort ci man, ci laay nekk ci moom. Kon nay yaakaar ci man lu am lu gën. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ci am njàngaleem mu ñuy wax ne daan nañu allimu wala ta'lifu fa inna al muallim xayrun min al muallif. Na ngeen jël seen njaboot yi ngeen jàngal leen, waaye bu leen leen forcer ci dara, waaye bu leen leen miinal rek seen bopp wala yu mel noonu, waaye bu leen leen topp ci seen bànneex, waaye bu leen leen bëgg a forcer ci li ngeen nekk, waaye na ngeen leen xamal, ndax xam-xam bi moo ci ëpp solo. Waaye ba tey mu ñuy wax bokk na ci responsabilité yi nga xamante ne bii ne am nañ ko suñu diggante suñu njaboot, moo xam muy ku góor, moo xam muy ci jigéen. Ayat alquran bi nga xam ne danaan ñu wa ankihul ayaama minkum, mooy képp koo xamante ne bii ne am nga doom, moo xam muy ju góor wala muy ju jigéen, tam toll ci takk soxna, nga mën koo takkal soxna, nga takkal ko soxna. Ndaxte ba loolu noonu ayat alquran la boo xamante bi ne borom subhanahu wa taala moo ñu koy wax. Waaye lan mooy atte bi, lan moo ne ci derrière loolu lépp mooy qu anfusakum wa ahlikum naaran, na ngeen moytuloo seen bopp ak seenu njaboot li nga xam ne mooy sawara. Te moytu sawara mënta weesu maanaam li responsabilité yi nga xam ne war naa am sa diggante sa doom, mooy lu mel ne bu waree takk soxna nga takkal ko soxna, lu war a xam mel ne bu waree jàng diine nga jàngal ko diine, ak yeneen yi ci aju yëpp ba mu xam ko.
Loolu noonu dina tax nga moytuloo ko sawara, ndax kenn mënta nit génn nit maanaam sa njaboot nga ne fa forcément dañuy dem aljana. Waaye moo tax Alxuraan karim dafa am xikma, dafa am nu muy waxee, ndax danañu rek xu anfusakum wa ahlikum naaran, na ngeen moytuloo seeni doom ak seen bopp sawara, na ngeen ko moytuloo, waaye déewul ne forcément ñun ñoo ko war a mën a def. Te nag loolu li exemple bi nga xam ne mooy exemple typique bi ñu ci mën a joxe mooy ku mel ne Seydina Nuux. Ku ne xam na ne soxnaam si nga xam ne boo soxna ak ni mu jegee doomu aadama, ku ne xam na ne soxnaam tey jii ma nga sawara. Lu ko waral? C'est parce que nekkutoon ci diine islam, ci diine jam nga xam ne ci la ko doon woote, ca Seydina Nuux doon woote. Waaye maanaam nu mu ko jege-jege rek, li ma ci jublu mooy qu anfusakum wa ahlikum naaran googu mooy maanaam na ngeen leen moytuloo sawara, waaye doon def forcément yow yaay mën a teg ci lu baax. Waaye ba tey bokk na ci li nga xamante ni Alxuraan daf ñu koy wax, wala tukrihu fatayaatikum alal bixaal, maanaam bu leen jël seen soxna, seen doom yi nga xam ne ñoom ngeen am, di leen jaay ngir alal, bu leen leen jaay ngir alal. Maanaam nit ku baax koo xamante ni bokk na fa ñu war a xam ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lim yi nga xamante ni mooy yi nga xam ne moo tax ñu war a mën a may nit ki soxna, wala ñu mën a jëlee ci kër jàmbur soxna, muy bokk na ci mooy diineem wala ab rafetaayam wala ab alal ju mu am wala ab juddoom bu mu am. Waaye moo tax Alxuraanu karim di ñu tere nag naan ñu bu fekkente ni yooyu yëpp dajee na, bu leen jël seen jigéen ñi ngeen leen di jaay, ndaxte kat su boobaa da nga ko yoreel ak yawmal xiyaamatul akbar. Waaye bokk na ci ba tey li nga xamante ne bi ne mooy maanaam àqi doom ak wayjur wu jigéen ak wayjur wu góoram. Li ma ko wax léegi nii mooy maanaam nga tànnal ko wayjur wu jigéen woo xam ne dina am diine, waaye dana xam fa muy tege. Ndaxte borom bi, ndaxte am na benn xisa bu ñuy nett lu baree bari, am koo xamante ne bi nee nañ dafa àndoon ak mag ñi di rëbbi. Xisa boobu li ma koy sax bari na. Ba muy rëbbi mag ñi nee nañ bu njëkk bu ñu daan rëbbu dañ daan tiire benn balu fetal ba njanaaw yeeg yooyu jóg, ñu doog a tiirewaat pour mën a jam. Nee na bi mu tiiree bal bu njëkk bi, mu daal di dal, mu daal di dégg tell ji. Bu ñu ko déggee mu daal di ñu mu àndaloon, bal boobu de dal na ca sama doom la dal, ca sa naq ba la dal. Ba ñu ñëwee fekk mu demee noona, bi ñu ko laajal tax nga wax lii, mu ne bi muy sosu de waaye juróom mu jigéen dama ko doon sàkk mu bañ, ba mu ci sosoo nag ci la ma weq ci ab tànkam mu dal sama naq sama ba ci laa jëlee sama feebar bi ba léegi. Kon nga xam ne loolu lépp la tax waaye juróom mu jigéen loolu lépp dal ko mooy ak ñàkk xamam diine, waaye ak ñàkk xam sart yi nga xam ne tegoon ci diine. Te borom bi subhanahu wa taala, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy, ku ne xam na ne julli ni nga xam ne solo bi nga xam ne am na ko ci diine, waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan dagg, am na bis mu dagg naafila, mu dagg doon julli farata nag, mu dagg naafilaam ngir kenn kat soxnaam dafa nekkoon ci waañ di togg, waaye doom ji doon jooy. Kon mbokk yi ñu ngi koy dagg foofu ba ajo bi di ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, noo ngi leen di ndokkeel bu baax suñu bis bu tedd bi ñu nekk, di bisu àjjuma, di bisu nangu ñaan, di bisu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ci fàttee ñaan soxla yi, ndax waxtoo ngi ci woo xam ne boo dajeek moom loo ñaan Yàlla rek, Yàlla bu dee lu gën ci yow Yàlla defal la ko. Kon nañ ci ñaan Yàlla bu baax ci def lépp lu yokk tuyaaba. Rawatina nag noo ngi ci weer yi nga xam ne benn ci weer yi nga xam ne ñoom lañ tuddi ashhurul xurum, maanaam weer yi nga xam ne Yàlla daf ko gën a fooral ci weer yi. Xam nga dafa am ñeenti weer yoo xam ne Yàlla da koo ber, daane weer yi dama leen a yokk worma, maanaam ñoo ëpp tuyaaba yeneen weer yi. Bokk na ca weer yi ñuy wax weeru diggu tabaski ak weeru tabaski ak weeru tamxarit ak weeru rajab. Weeru koor moom daa beru fee, waaye ñeenti weer yi weer lañ yoo xam ne def ci lu baax yool bi day bari lool, waaye mooy ci Yàlla it noonu la day doy waar. Kon weer la yoo xam ne buñ ci duggee lu ci waaye mën na def ci lu baax na ko yokk te xam ne day fulu, day fulu. Kon weer wu nga xam ne weer wu bokk na ci weer yi nga xam ne sax ci la aj Màkkay tàmbali. Ren nag Yàlla def na li mu dogal, waaye yal na Yàlla teggi loolu lépp bañ delluwaat ci nammeloon bu njëkk. Tey ci loolu sax la ñuy wax mooy rafet njort ci suñu borom, lépp lu mu indi rek buñ ñàkk yaakaar, ndax moo nu ko dig, moo nu waxtu wu mettee rek xaar leen ne ak jàppandal moo ci tege. Loolu yéen a ngi koy jàng ci alquran waxtu wu ne, inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Maanaam saa yu jafee rek jàppandal moo ci tege. Te wax nañu ci alquran ay yoon ne bu leen naagu mukk ci ne Yàlla du leen yërëm, bu leen ñaaw njort ci Yàlla mukk, di leen toujours rek di am njort lu rafet ne suba mooy dàq tey.
Ndax nit ci àdduna sax bu découragé rek du dem. Nit ki toujours lu muy def ci lu baax, doonte nit ñi gisuñ ko, doonte fiñ ko war a teg teguñ ko fa, moom bu mu xool loolu na xool ne ay tuyaabaa mi ngi yokk. Loolu mooy tax mu sawar. Waaye nit ki bu dee def lu baax ba mu yàgg mu génn ci rek, xamal ne moom yaakaarut dara, kon lam doon def moom yaakaarut ci dara, loolu moom baaxul, ndax loolu day tax a dellu ginnaaw. Te lii ñuy def sax, daje bi ñuy def di julli àjjuma ak di sonn ci jaamu Yàlla yi, yaakaar rek la ñu am, yaakaar rek. Te yaakaar yi yéen mooy warugaru jullit, ndax Yàlla moo nu wax ne boo defee lu baax ma fay la, boo defee lu safaan la, ñu fay la la nga def. Kon yaakaar ab jullit da ko war a yor, te yaakaar jooju mooy yor àdduna, mooy defar àllaaxira. Ndax boo dee liggéey sax liggéeyu àdduna ci amoo njort ci li nga def mën nga ko, doo ko mën mukk. Boo dee jàng dara ci gëm ni lii doo ko xam, doo ko xam mukk. Waaye boo naqareem xëy te bëgg a xam dara yi te am ci dogu ci gëm ni nit a koy xam, ci boroom xel a ko xam, nga gëm loolu rek danga ko xam. Waaye bis boo ñàkkee yaakaar ci sa bopp rek, li ñuy wax boo gëmul sa bopp rek doo dem fenn. Loolu itam noonu la àdduna mel, waaye àllaaxira pour nga am fa lu baax, faw booy def lu baax bul dellu ginnaaw, bul wane ne li ma doon defar sama mbokk mi def naa ba sonn mu fayee ma lu ñaaw di yàq sama der, wala daal la ma fa ma waroon a fay fayuma fa ci li may def ci famille bi, li may def ci mbokk yi. Bul xool loola, yow xoolal ne yow def nga li nga war a def, ci Yàlla dig ne ku def lu baax ma fay la lu baax. Kon yow bul découragé mukk ci def lu baax. Bari waa ne koy gis ñuy sonn ci daayira wala dara di def lu baax, di daw suba ngoon ba yàgg mu jekki-jekki mel ni ko démission. Kooko daa gis ne nit ñi dañ ko bàyyiwut xel. Kon loolu xeetu ngistal la. Waxtu way def lu baax ak lu métti métti rek, gëm nga ne yaa ngi def lu baax, bul daw, bul découragé, bul xool kenn, xool Yàlla ne mbir yi du fii, fii jaarukaay rek la. Fañ lay faye mooy fañ natt jëf yi, te jëf ju baax mooy pesé, mooy ëpp, mooy daane balaas yi. Jëf yu bon musiba la. Kon nag loolu rek boo ko xamee gën a sawar. Nit ki moom buy def lu baax rek na sawar ci xam ne Yàlla dimbali ko, ndax Yàlla du fay kenn ku liggéey ci ku mu bëgg a dimbale da lay liggéeyloo, ku muy liggéeyloo rek mooy def lu baax ngir ëllëg mu fay la. Kon loolu boo ko bàyyee xel rek, lépp looy def ci lu baax da nga ko yokk. Kon nañu am yaakaar bu baax a baax ci ne mbas mi fi jaar lu fi jaar rek la, waaye ëllëg mooy dàq, mooy dàq incha allah. Kon nañu góorgóorlu rek bañ a découragé ci li ñu doon def ci lépp ci lu baax ak fi ñu ko mën a defee. Jaamu Yàlla nag dañuy wax ne dafa gox fànn yépp dañ ciy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla du lii ci la bokk, waaye bokk na ca jokk bokk, ni ñu koy waxee waxtu ne, bokk na ca dimbalee, bokk na ca jaamu Yàlla ci sa di génne asaka boo ko amee. Asaka yi gis nañ ñi koy génne bariwul, loolu jaamu Yàlla gu rëy la. Gis nañ ne sarxe ci la bokk, waaye gis nañ ne wax ju baax, wax ju neex sax, ndax wax ju neex sarax la. Sarax du ne rek waxtu mu ne bu ñu ko waxee alal lañ ci jublu. Wax ju neex, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax dafa bëggoon nit ki nga koy wooyee ci turam bi gën a neex, ndax ku mësaa gis nga tudd tur bu naqari daf koy soppi tudd la tur bu neex, ndax am ci yaakaar tur boobee topp la. Boo mësaa dikk na ko man dama tudd loolu ma ni ki tur woo xam day firi njàqare wala tiitaange, dana la déedéet, yow mbégte ngay firi, yow mbégte nga tudd wala jàmm nga tudd. Loolu dafa am solo. Kon nit ki nay rafet njort te yaakaar, ba mu ñàkk yaakaar mukk, nay am rek waxtu wane ne suba mooy dàq tey, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kon tey waxtu woo xamante ni bii itam yaa ngi ciy jafe-jafe, del ñaan Yàlla mu génne la ci, ndax Yunus ba mu jàqee lam doon ñaan, ñaan boobu koy ñaan Yàlla dee dimbali ci say jafe-jafe, di waan ko laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. Loolu ku koy ñaan Yàlla day dimbali ci say jafe-jafe, ndax nit ki mën naa bari bor, mën naa bari jafe-jafe, waaye lépp rek bu dee ñaan Yàlla, Yàlla dana ko teg. Kon Yàlla ñu teggil jafe-jafe yi ba delluwaat ci nañ ko baaxoo defe, ndax ren Màkka ji dana doy waar, waaye Yàlla ñu Yàlla defal ñu delluwaat ci jàmm. Di ñaan Yàlla mu may jàmm ak xéewal ak wér ak mucc ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci jëf ju baax yi ñuy def di daje ngir rek dundal ndigalu suñu borom Di julli àjjuma, di def lépp lu nu man rek ak lu jafe-jafe, Yàlla nañ ci Yàlla dimbale bañ gën koo man, gën fay yàgg. Wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa sayyiaati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna sayyidina wa nabiyyina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tawil lana umrana, sahhil lana badana, wa hab lana husna tawfiq ya Allah. Wa دمرا كل أعداء تدركنا قبل أن يصيبنا يا الله يا الله.
Amiin.
اللهم اغفر لحينا وميتنا، اللهم من أحييته منا فأحييه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان يا رب العالمين.
Amiin.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. ربي يسر ولا تعسر،